أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq te di leen balu xaq, di leen ñaanal jàmm, waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko. Di ñaanit Borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq, boole nit defal ndimbal. Mbokk yi, nu dikkaat ak yéen ci xadis bis bi, mu di xadiisul yawmi, ni ki nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot, seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen. An Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal: أتى النبي صلى الله عليه وسلم رجل أعمى فقال: يا رسول الله، ليس لي قائد يقودني إلى المسجد. فسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يرخص له فيصلي في بيته، فرخص له. فلما ولى دعاه فقال له: هل تسمع النداء بالصلاة؟ قال: نعم. قال: فأجب. رواه مسلم. Abu Hurayra, yal na Yàlla dolli ko ngërëm, nee na: أتى النبي صلى الله عليه وسلم رجل أعمى. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dikkal na ko waaju gumba. Mu dikkee, fa qaal, mu wax Yonent bi ne ko: yaa rasulallah, yow Yonent bi Yàlla bi, laysa li qaidun, déet di ma ñeel jenn aji wommat, muy ne awma koo xam ne dana ma wommat, yaquudu nii, kook dana ma wommat, ilal masjid, jëm ci jàkka ji. Fa sa'ala, mu ñaan, mooy mu laaj, rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam an yuraxisa lahu, mu laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mu defal ko yombal ñeel ko, fa yusalli fii baytihi, ci mu jullee ci këram. Fa raxasa lahu, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nangul ko loolee, yombalal ko. Falamma walla, waaye ba mu dëddoo wan ko ginnaaw, daaw, Yonent bi daal koy woowaat. Fa qaala lahu, Yonent bi wax ko ne ko: hal tasmau nidaa bisalaati, ndax da nga dégg woote ga ci julli, mooy nodd gi, ndax da nga dégg nodd gi? Hal tasmau nidaa bisalaati? Fa qaala naam, mu ne ko waaw. Qaal fa ajib, Yonent bi ne ko kon wuyul. Xam ne dafa am waajoo xam ne dafa gumba, dikkoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xamal Yonent bi ne ko moom kat dafa amul koo xam ne dana ko wommat di ko indi ci jàkka ji. Ci loolu nag tax muy laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir ak yombal ci muy jullee ca këram ci wala ci néegam. Ba mu ko waxee nag, Yonent bi daal koy defal yombal googee, waaye ba mu dëddoo bay demaat la ko Yonent bi woowaat, laaj ko ne ko: ndax da nga dégg woote gi, te mooy ndax da nga dégg nodd gi? Mu ne ko waaw. Yonent bi ne ko kon na nga wuyu. Loolu nag day tegtal na ko mel na ne soriwul jàkka ja, soriwoo jàkka ja nag di dégg woote gi, boobaa yella na nga dem wuy ji, dem julli ci jàkka ja, julli ji ci jullik mbooloo ma. Loolu nag mbokk yi, dagam ki nga xam ne gisul te amul ku koy wommat lañ mayul yombal googee. Kon yow mi nga xam ne yaa ngi gis, yaa ngi man di dox di ba ko ñëw, dikk waay boo dikkee noddu, fexeel ba góorgóorlu sa kem kàttan ngir dem teewe jullik mbooloo ma. Yàlla na Yàlla defal tawfiq, defal ndimbal. In uridu lil islam mastata'tu, ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.